Asalaamaaleykum sunu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teelu gi ñuy teelu fii ci inforewmi.com. Saa su nekk rek ni ñu koy defee ak moom, dellusiwaat nañ fii ci këram, muy Serigne Sidi Mokhtar Sylla. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoog sunu mbokku internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam waa Infos Rewmi yëpp, di nuyu itam mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp.
Macha Allah, Serigne Sidi Mokhtar Sylla, tey li tax ñu ñëw seet si bokk na ci ku ne xam ne ni fan yi yaa ngi doon dégg làmb ju mag amoon muy diggante Modou Lo Balla Gaye. Léegi mu mel ne sëriñ si nga xam ne si di dañuy ñaan wala ñu leen di wuyoo ñuy ñaan, yàkkamtiwul lu làmb am wala football am wala lu mel ne Coupe d'Afrique ñu koy waaj, ñoom ñëpp génn, kenn ku ci nekk di wax di way daan, di way daan, di way daan. Tisaaroo boobu am fi ñu toll nii ci ñi nga xam ne si ñooy ñaan, dem ba yàq xeli nit ñi ak seet dayo bi mu amoon, waaye dem na ba amatul valeur ndax sëriñ soosu, ban jàngat nga ci am?
Waa, xam nga àdduna moo egg foo xam ne lépp a yàqu ba amatul lenn loo xam ne mën nañ cee xàmmee di kiy wax dëgg ak kiy fen. Mu nekk lu metti trop nag ci nit ki nga xam ne doomi soxna la te amul lu dul xam-xamu asraar ak jàngale ak jàng. Mu toll foo xam ne léegi lu ne ngay gis lu ne. Man sooy seetaan média bi sax da ngay mujj rus. Ñi naan mbër mi bu daanoo day handicapé, ñi naan di way daan, ñi naan seet naa ko, ñii di giñ ci Yàlla, te dara du nekk lu ci am. Lépp buñ demee ba ci fin ba rek da ngay gis ne dara du nekk dëgg. Mu mel ne nit ñi yéegi dañuy wax pour daraja, di wax itam pour li ñuy wax buzz, di wax itam pour am tur. Loolu rek moo tax ñuy wax, waaye kenn waxalu ci Yàlla. Nit ki nga xam ne nag fi ak dundam toll ci mooy wax nit ñi am wax pour buzz ak wax pour daraja ak wax pour convaincre nit ñi sa bopp rek, suba doo xalaat suba. Moom su xasee ba nekk kuy fen rek mënatul jaamu Yàlla luñ nangu. Moo tax nit daal li ëpp solo mooy mu tënku ci dëgg te ay waxam mu teg ko ci dëgg. Di itam laabire sama mbokki daara yi ak ñenn ñi nga xam ne dañ ne ay sëriñ asraar lañ te di ci yëngu, te am na ñoo xam ne sax bind alxuraan jub sax tana leen, te ñoom ñëpp ñu ne ay sëriñ asraar lañ. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne bu ñu doon wax tey aayab alxuraan, yow mi jàng dara sax da ngay rus. Ñooñu ñëpp ma leen di ñaan ak di leen xelal ñu dem jàngi, jàng du wees, te nit ki bépp xam-xam boo xam ne bëgg na cee dund war na ko jàng ba mu xam ko, muy xam-xamu asraar. Xam nga nit nekk États-Unis wala nekk Amérique, nekk France, nekk fu nekk ci àdduna bi, jël xaalisam jox la ko, te yow mi mu ko jox am ci yow yaakaar, dem leer na la li nga koy defal yow mënoo ko. Loolu lu méttee métti la, nga lekk alal nit ci loo xam ne dara du ci dëgg. Loolu lu mat a mat a daw la, lu mat a moytandiku la, te bis penc itam lu am la. Rawatina nag li gën a metti mooy li ñuy wax médecine traditionnelle, nga xam ne da ngay jël ay reen wala ay xob am xas moo xam ne xamoo lan moo ko composé, nga jox ko nit ne ko day faj hémorroïde wala day faj tension wala day faj diabète, te li nga wax dara amu ci. Bu ko naanee lu ne mën na ko cee fekk, conséquence yu ne mën na ko cee fekk. Moo tax daal Cheikh, doy na waar, doy na waar, da ngay rus, da ngay am gàcce ci sax di doon ab sëriñ léegi.
Gaa yi léegi kenn ku ne yaa ngi defar say sachet sunguf yi, damaa yor luy faj hémorroïde, damaa yor luy faj ngóora, doy na waar daal.
Waaye itam yéen suñ mbokki internet itam da ngeen cee war a jàpp. Yéen nit yi ngeen xam ne jàpp ngeen ne natt nga leen ba jàpp ne duñu ay borom xam-xam itam, ñu bañ di leen dalal ci yenn émission yi. Moo tax itam yow itam yéen am ngeen ci part de responsabilité bu rëy. Dëgg Yàlla, da ngeen di dem sax ba nit ñi di leen teg ay complice, parce que donte doonu leen ko, doo leen xam nit ñi en fond, parce que nit dafa naqaree xam. Da ngeen dem nit këram entrosé ko, jàpp ne borom xam-xam la, fekk la Yàlla xam doy na, xamul dara. Waaye nag metti na daal Cheikh, metti na torop ci nit ki nga xam ne dafay jóg di wër nit ku ko ñaanal, jël alalam jox ko nit koo xam ne xamul dara, mu nax ko, lekk xaalisam. Wax dëgg Yàlla, man suñ mbokk yi nekk ci bitim réew damay mujj sax wala am bu ñu la woowee jooy da lay jàpp, bu ñu la waxee ne la ay millions lañ fere ci at yi passé ci ay sëriñ yoo xam ne ci internet lañ leen gis wala yooyu, da ngay mujj sax am gàcce. Doy na waar.
Su ma dellusiwaatee tuuti ci ginnaaw ci mbirum seet bi ak sëriñ si léegi nin ko jugtee muy ci wàllum làmb ci xeet yooyu di wax di way daan, ndax jàppoo ni lii su continuer nit ñi ci boppam dana dem ba duutuñu gëm seet?
Xam nga lu baax du mas a bon, lu bon it du mas a baax, te dëgg du fi mas a jóg. Li metti kay mooy nit kiy wër dëgg mooy mujj am coono bu rëy, waaye foo fekk nit ku bon fekk fa nit ku baax, te foo fekk nit ku dem ci nit mu seetal ko gis résultat, gis nit ku dem ci nit mu seetal ko gis résultat. Foo fekk nit ku dem ci nit mu ñaanal ko gisu ko, gis ca wet ga nit ku dem ci nit mu ñaanal ko mu gis ko. Xam nga ñaan mu nangu Yàllaa koy def, amul benn jaam bu mën a dogu ci ne da ngay ñaan mu am. Waaye dafa fekk na xam-xam la bu ñuy jàng, wax naa ko ci émission yu bari. Soo demee ci médecin bi nga xam ne sax dafa agressé ci médecine, dafay faj malade du wér. Kon ñàkk wér moom Yàlla moo ko bind, ñoo xam ne duñu wér mukk, seen jàngoro du faju. Waaye nit ki su fekkee nit dafa ñëw ci yow di la seetloo te sarax kese di saraxam, war a def sarax rek pour tàqali ko jàngoro, jërul muy ñaandu ngal la nee ko yow sarax rek nga war a def, bàyyi ko mu dem, xool sa diggante Yàlla. Nit ki su fekkee dafa ñëw di la ñaanloo te nga xam ne kii li muy ñaan lu mënoo ko, nee ko mënuma ko, nga bàyyi ko mu dem. Soo ko mënee nag nga ñaanal ko, lay xàq jang ca yelloo nga laaj ko mu jox la ko, dara du la ci fekk. Waaye nag fi jamono toll moo doy waar. Waaye nag seetkat yi, li xew léegi nga xam ne ku ne naan damay seet, ku ne naan damay ñaan, internet bi rek moo ko siiwal, mais naka jekk noonu la àdduna ma sa mel nag. Àdduna naka jekk.
Jàpp nga ne nit ñi la meloon.
Noonu la ma sa mel naka jekk. Boo delloo ci arrière ci at yi ci ginnaaw, am na ay nit ñu daan gis ci ay ruq, ay maire yu te nekk pitaaw ak nit ñuy seet ñoo xam ne xamuñ dara. Ñàkk xam dara moom mosu fee jóg ak xam dara. Àdduna chaque jour saa yoo gisee ñu xam rek gis ñu ñàkk xam. Waaye nag Yàlla na Yàlla dëppale ñi nga xam ne ñoo ngi wër ku leen fajal seen aajo, ñu dajeek koo xam ne dina leen mën a fajal seen aajo.
Amiin. Xam nga lu ma jaaxal sax ci seen stratégie dëgg-dëgg ci seet bi, comme ñuy wax ci wàllum làmb ji ni di way daan, da ngay gis da ciy teg ni am na benn sarax boo xam ne si bu ko génnee mën naa fànq lool. Tey boo ne ko wax ma sarax bi, daana du ma ko wax, su soxlaa na ma woo wala na ma seet si. Tey bu ne woon président dana falu wala xeet yooyu, danaan am na benn sarax boo xam ne si moom la war a génne. Mu mel ne dafa am ay nu ma ko mën a tudde daal, benn genre stratégie wala wuré wu ni def ci boppi nit ñi, ci xeli nit ñi, pour bëgg ku leen seet si wala bëgg ku leen woo.
Man wax dëgg Yàlla loolu moom awma ci benn xam-xam bu ma leer, parce que nit ki nga xam ne dafa jóg toog wax ay waxam, mënoo dogu ci ne nit ki lii moo tax muy wax, mënoo mën a wax ne mën naa muy lum gis. Waaye fi jamono toll ci bës ak bëgg daraja moo egg foofu. Xam nga man waa kër gi yëpp xam nañ ko, bëgguma jaar ci tur bi, ci ñaari mbër yi doon bëri. Am na kenn koo xam ne yabal na fi ay nitam ñu waxtaan ci làmb ji, ma wax ko itam la ma ci gis, ñu waroon cee seq. Waaye nag la ma ko laaj mënu ko. Ma ne ko nag man du ma ñaanantu, du ma jël dërëmu nit, ñi may ñaanloo ñëpp te xam ma ci àdduna bi xam nañ ma. Man su ma nee la lii 500 000 la koy def, nga yor 300 000, dama la du ma jël 300 000 yi di ko lekk te yow sa aajo ju faju. Su fekkee amoo li nga xam ne moom nga war a jox, téye ko ba am ko. Bi mu fi ñëwee loolu laa ko wax, dama ne ko, dane ma dafa wër ay sëriñ, ci man la mujj a ñëw, lim fere dafa bëri. Ma ne ko da ngay kon doyloo sëriñ yooyu nga demoon, xëy na li nga soxla ñu man ko.
Te kooko waxoon nga ko ni làmb ji nar a mujjee?
Waaw, du question dama ko waxoon li làmb ji nar a mujj, waaye dama ko waxoon rek ne ko ni nga xam ne buñ ko ci jëflantee suñ borom mën na la ci may ndam. Loolu rek laa ko waxoon, ni nga xam ne buñ la ci jëflantee suñ borom mën na la ci may ndam, parce que ñaan Yàlla.
Kooku ndax mën naa ko xam?
Bëgguma nag di jaar sax ci ay tur.
Waaw, mais day baax nag ndax nga leeral ko nit ñi, tey la seet si woon moo mujj am ndam wala moo ñàkk?
Moo ñàkk sax.
Ndeysaan, muy Modou Lo.
Waaw, moo ñàkk. Moo ñàkk sax, wax dëgg Yàlla moo ñàkk, waaw moo ñàkk. Mënoon nañ cee ñaan itam nag mu ñàkk, ndax Yàlla rek moo yor ndogal gi. Waaw, mënoon nañ cee ñaan it mu am, man mënumaa dogal. Waaye waxoon nañ ko rek ñëm fi yabaloon ne leen am na yoon yoo xam ne bu ñu ci jaaree suñu borom mën na ko cee may ndam.
Te booba daal gisoon nga ni combat bi lëndëmoon na ci moom.
Waaw, lëndëmoon na ci moom, wax naa ko sax, nee naa ko lëndëmoon na ci moom lool sax, ndax làmb bu demee ba des 10 fan te jàppoo ki ngay bëreel, combat bi lëndëm na.
Kon yàggul bi fi ñëwee.
Non, kon combat bi lëndëm na. Wax dëgg Yàlla lëndëmoon na lool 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 lool, amoon nag jaxasoo, waaye nag ñàkkutoon mu mën a am ndam. Waaw, waaw, passé wut woon daal.
Papa,
Waaye nag xam nga ndogalu Yàlla moo yéeme. Comme Yàlla ci keneen ki la tudd ndam, lépp loo xam ne dalay may ndam dala koy xañ.
Li nit ñi di wax, ndax yéen sëriñ si da ngeen ko gis, mooy comme ñi nga xam ne Yàlla may na leen baatin, ndax démb donte ak man sax am na ñuy wax ni Balla ko man, waaye am na ñu gis ni est-ce que jàppuñu ko ci mystique dëgg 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 ba tax Modou Lo, ndax Modou Lo mën daan gis xeexut bëriwut vraiment.
Ko jàpp ci mystique.
Waaw, loolu mën naa nekk. Xam nga man làmb ji ba fi may wax yow gisaguma ko, seetaanaguma ko, Yàlla xam na ko. Mën na koo jàpp ci mystique, dëgg la, mën naa nekk bu baax sax, mën na ko itam man. Waaye xam nga mystique su jàppee dëgg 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 dëgg, nit ki ak manam du feeñati. Du dëgg. Chaque jour nga gis ci làmb ji ku man nit, keneen ka daan ko. Nga xam ne yéen ñii xool ñëpp kii lañ joxoon favori ba pare keneen ki daan. Noonu lay amee itam ci làmb, noonu lay amee ci football, noonu lay amee ci basket, noonu lay amee ci lépp. Loolu day am, nit dina man nit ba pare nit jàpp ko mystiquement daan ko, loolu dafay am. Mu des li nga xam ne moom la Yàlla tudd muy ki may ndam. Kii kee moom ba bi may mujj xool làmb ji da koo jàpput.
Ku jàpp Modou Lo moo jàpp.
Jàpp ko, waaw, jàpp ko benn yoon, jàpp ko benn yoon. Waaw, kon nag comme jàpp ko.
Pourtant ñu féetee moom dañ doon wax naan victoire bi leer na, mi ngi ci seen loxo. Am na ñu ne sax dafa dem ba ci dernier bi ci la ko Balla Gaye doog a récupéré xëy na.
Waaw, xam nga confiance moom képp kuy bëri ci da koy am. Ku amul confiance rek jëlul ngay bëri ji. Ku amul confiance ci nit it doo ko supporter. Kon kii supporter ak kii bëri dañuy am confiance njëkk ñuy dugg ci loolu. Du dëgg. Mu des nag diggante jàpp ak ñàkk jàpp. Loolu mbër mi suñ ko jàppee mystiquement dina yëg ci yaramam ne jàpp nañ ko. Donte nag nit ñu ko Yàlla bindee bu tëddoon ci lalub faatu sax xelam dana nekk ci jugaat, jàpp ne mën naa amaat ndam, jàpp ne mën naa wéraat, mën naa doxaat ci àdduna. Waaye nag du tee nag ku ñu jàpp nga xam ne jàpp nañ la. Du dëgg. Beneen bi mooy comme li nga wax sànq ci tàmbale bi, muy ñuy yëngu ci wàllu ñaan léegi te bari te mënuñu ko. Nit dana dem ci nit mu dalal am xelam, fekk am xelam dalut, fekk wërtoon dalal am xelam. Mu dem ci nit mu ne ko làmb ji teg naa ko sa loxo, jàpp naa diw, def nangam nangam, fekk defewut noonu. Moo tax yooyu moom dafa bëri ay détails yoo xam ne boo ci duggee dafay compliqué. Xam nga man
bëri naan léegi sama sëriñ damaa nax ak yooyu.
Waaw, man ni ma Yàlla bind sax, man damaa sawarut ñaan ci làmb. Man làmb, football ak xeet googu bi may nekk gone laa ko daan def, bi may gën a nekk gone. Nga xam ne damay ñaanal mbër, yor mbër, ñëpp xam ne Sidi Maxtaar moo yor mbër sàngam, wala ñëpp xam ne Sidi Maxtaar moo yor équipe sàngam. Loolu dama ko daan def bi may nekk gone. Waaye bu ma xasee ba léegi fi ma toll ci àdduna, nga xam ne fu ne dama fa am ay soppe. Boo demee kër Balla Gaye dama fa am ay soppe, boo demee kër Modou Lo dama fa am ay soppe, boo demee feneen ak feneen ma am ko fa. Moo tax léegi damay moytandiku di jëmale far fenn. Waaw, xam nga li ma wax, nit ñooñu ñoo ma gënal maanaam weexal giñ may fay ci diggante ñaari mbër yi. Mooy tax lu ci bëri bu mbër ñëwee di ma ñaanloo, weexal gi ma koy teg du ko man.
Day diis.
Waaw, parce que du ma ci jublu rek lu bañ
Dañ ci dul sawar daal. Moo tax nga koy facturer ci wàllum xaalis.
Du ma ci jublu lu bañ a ñaan ñaare, parce que loolu lu ma koy xaw a moytandiku, ndax xam nga àdduna boo doonee soppeem ñëpp wala soppeem ñi ëpp, lépp lu jëm ci loo xam ne nii dafay féewale da nga koy moytu. Waaw, te yaakaar naa yow xam nga ci lu bëri fi ñu egg ci gone yi ñuy roy ci asraar, di ñu ci di ñu ci di ñëw ba ci suñu kër di ko fi jànge si, ak doxin wiñ ciy jéem a dox, muy di fexe ba kuñ ciy seqal muy jéem a bég. Nga xam ne donte nit matut, man matuma, man nga maa seex jox ma sa xaalis te satisfaire ma la, parce que doomu aadama ni ko Yàlla bindee mën na ba mën a satisfaire ñëpp. Noonu moom mooy li am. Man matuma, wax dëgg Yàlla matuma.
Ñaan ci làmb ndax yomb na te mbër wala jàpp mbër?
Waaw, yomb na trop, yomb na trop. Xam-xam la rek, seex. Mi ngi mel ne nga naan ma naan la ndax cadre caméra yomb na. Ni nga ko maîtriser noonu laa ko maîtriser. Mbër buñ ko jàppoon bañ ne suba la combat bi, mën na maa toj mboolem liggéey bu ci nekkoon. Loolu du dara. Mboolem liggéey bu ci nekkoon mën nañ koo toj, sampaat ko ci lu matul 24 heures. Loolu du dara.
Ci sensé.
Ci sens loolu du dara. Loolu moom xam-xam bu lese la ci ñaan. Loolu moo gën a tuuti ci ñaan. Jàpp nit mooy xam-xam bi gën a naw ci ñaan. Képp koo xam xel mi nu jum, waxtu woo bëggee toj liggéey da nga ko toj, waxtu woo bëggee jàpp nit da nga ko jàpp.
Man pour man dafa diis lool ci man.
Non, du dara, du dara. Loolu xam-xam bi lese la. Moo tax boo gisee mbër mi chaque jour muy am ay gàllaaj yu bees ba keroog suur làmb ji, mooy waxtu wu ne lim takk mën nañ ko toj, waxtu mu ne lim sangoo mën nañ ko toj. Loolu mooy tax.
Démb maa ngi woon stade ci combat bi, waaye dama gis mystique boo xam ne mosuma ko gis ci làmb: xëccante ay biteel, sàccante ay biteel, daw.
Ay biteel yoo xam ne si da ngay xam ne lii ay tegtal la wala ay secret ci nekk ci biir géew bi. Ma gis fa nit koo xam ne si ci waa kër Balla Gaye la bokkoon, masque ba bët yi di feeñ. Mu doy waar ba boo ko xoolee sax daa mel sa karaw bopp yi day taxaw. Làmb ji léegi mystique bu garaaw boobu ci nekk day dem ba da nga naan est-ce que junne sax ñëwuñu léegi.
Waa, xam nga làmb lu ci bëri ay ñàngal la. Lu ci bëri ay sëriñ ñoo lay ñàngal loo xupp la. Xam nga nit boo ne ko demal nga xool ci cumukaayu Modou Lo, dañ ko fekk biteel bu bula wala biteel bu def saafara su bula, loolu force da ko fay fekk. Di nga fa fekk téere bu xonq. Dafa am loo xam détail yoo xam ne du dara, soo ko waxee nit il faut bu demee ci biir cumikaay nit fekk ko. Bu ko fas yéenee nag jàpp ne loolu koy may ndam, fekk nangu ko du am jàmm. Yooyu la, yooyu ay détail yooyu du dara. Li nga xam ne mooy daan mbër du ñëw ci làmb ji. Waaw, lii may mbër ndam Du ñëw ca géew ba.
du ñëw ci géew ba. Ci kër ga la yem.
Waaw.
Wala ma ngay toog
ka koy def fa mooy toog di ko def. Waaye lii ñëw ci làmb ji du dara.
Ndax làmb ni mu gaawee, comme yenn saa yi, comme ku bëre bu mel ne bëre Balla Gaye Modou Lo, xëy une minute quelque arbitre soufflé, ndax sëriñ mën naa toog fi mu toog yor kurusam ci diggante boobu rek mu wëlbati jël bi?
Xam nga làmb du loolu. Nit ki bu nee làmb bi des na nangami waxtu ci lay tàmbali li muy def. Ay xadat yoo xam ne balaa egg ki nga àndal am ndam. Loolu balaa làmb ji tàmbali nga koy tàmbali. Nga koy tàmbali. Ñu ne xadat sàngam boo ko tàmbalee balaa mat ki nga bëgg mu am ndam mu am ndam. Waaw, loolu lay doon.
Macha Allah. Sidil Maxtaar, damay faral di dégg ñuy wax ni ay fay coow, maanaam fay wax. Tey nit koo xam ne si dafa nekkoon ci ay jafe-jafe wala mu dugg ci loxo gu mag a mag a mag, léeg-léeg da ngay dégg sax nit di dajale ay problème yu bari ñu naan kii daa am sëriñ. Ndax gàllaaju loolu am na fay wax?
Waa, xam nga gàllaaj dafa bëri ay façon. Dafa am gàllaaj goo xam ne nii fay wax moo ko tax a jóg. Waaye fay wax, li ñuy woowe fay wax, gàllaajug fay wax dafa wuute ak gàllaaj goo xam ne nit ki da koy day të. Fay wax pour kenn nit la wala pour mbooloo moo xam ne da nga leen ameel bor wala nga am loo leen ameel. Bu fekkee dafa am mbooloo moo xam ne da nga am loo leen ameel wala muy kenn nit, mën nga ci def fay wax ba wax jooja fay ba jeex, kenn du ko tuddaat, loolu mën naa nekk. Waaye bu fekkee ne nag gàllaaj lu mel ne tey ñenn ñi dañ koy def lu ñuy wax samp nit 6 mois yoo xam ne lu mu dugg du ci am gàcce. Ñenn ñi at, ñenn ñi 3 at, ñenn ñi 10 at, ñenn ñi 40 at. Nga xam ne nit ki bu toogoon fii sax def loxoor wi gën a mag, bu ko police di wër, day bala ñu egsi moom day dem. Maanaam dañuy wax takk juyaloo lay def ak lépp loo xam ne da koy lor. Waaw, ak lépp loo xam ne da koy lor nag. Boo leen toogoon fii léegi ñu war a fi ñu ab agression war fi am wala da ngay gis moom day effacé wu, day dem rek mu am, du xam lu ko yóbbu sax moom.
Loolu lu ñuy takk lay doon wala lu ñuy def ci nit ki lay doon?
Mën nañ ko takk, mën nañ ko liggéey ci turu Yàlla samp ko, mën nañ ko liggéey ci xam-xamu biddiw, bari na ay façon.
Kon turu Yàlla mën nga ci jaaree ba samp ci nit.
Ah waaw, moo ko dàq lépp di. Moo ko dàq lépp. Moo ko dàq lépp, turu Yàlla dàq.
Kon mbëri làmb sax mën nga koo samp ci turu Yàlla woowu.
Waaw, mbëri Yàlla mën nga, mbëri làmb mën nga ko defal loo xam ne buy dem ci làmb ji bu dalaleem xelam du takk benn gàllaaj, loolu dara. Li turu Yàlla man dara mënut doole ju toll noonu. Turu Yàlla ak ay rawxaanam doole ji ñu am dara amul doole ju toll noonu.
Am na loo xam ne si chaque jour bu ma toogee yow day nekk sama xel, muy buñ xoolee mag ñu njëkk ñi dañ doon am ay gàllaaj yu baax yoo xam ne si kenn du werante ne lii gàllaaj moom dafa baax, mu jëm ci wàllum tul. Da nga doon dóor du dugg, wala boo leen jëmalee paaka sax paaka bi day lëmb. Léegi dem na ba jamono ji fi mu toll nii tul rek pour nga gis ko ci yor bu baax problème la. Maanaam léegi sëriñ si xam-xam bi moo des, wala secret yi mag ñu yoroon moo fi nekkatut, wala nit ñi takk léegi ñooy toj gàllaaj yi, wala nu mu demee?
Tul am na ba léegi, am na ay gàllaaj yu wér ci tul. Am na sax gàllaaj boo xam ne boo ko takkoon nii léegi te ndomb goo xam ne 10 gaw lay nekk ak benn. Bu ko mag ñi masaa defar ba pare, ni ñu ko doon essayé mooy ci garabug déem.
Garabu déem.
Boo ci taxawee garabug déem gu ñor ba garab ba doom yi ñor, boo ko gësamee doom yëpp tàbbi wadd ci suuf, benn doom du la ci laal. Noonu lañ ko daan xamee ne gàllaaj gi baax na.
Dañuy gësam garab gi.
Waaw, ba doom yëpp wadd, nga taxaw ci ron garab gi ñu gësam ko ba doom yëpp wadd, genn doom du la ci laal, waaw.
Secret boobu la ñu xam.
Secret boobu la ñu xamee, noonu la ñu xamee ne gàllaaj gi tax dëgër na. Loolu ba léegi dama koy def man, am na ñu bari ñu ma koy defaral. Am na ci yoo xam ne boo ko defee ci nit ku nekk bitim réew, ci jaaro wala ci xoob wala ci ndomba, bu fa nekkoon 10 at du dajeek takk der mukk mu laaj ko wenn kayit. Yooyu yëpp am na. Waaye xam man ni mu Yàlla bindee, damay nit koo xam ne du ma bëgg di wax ci Naan yor naa secret sàngam wala yor naa nangam. Ni ma Yàlla bind, man damay bëgg rek di wax ci xam-xamu asraar, mu nekk loo xam ne dafay jariñ nit ki su ñëwee ci man ak su ñëwut ci man, mu amal ko njariñ. Loolu moo may gënal. Waaye xam-xam yooyu yëpp bari na, bari na yu mel noonu. Xam-xamu tul tilimut wokkook lam, yooyu yëpp mag yi mag ñi, yooyu yëpp ay secret. Ñun suñu dëkk cosaan bi ñu dëkk ci tey ba boo doonee takk der sax, boo fa duggee, boo génnee, boo fa génnee ñu summi la. Waaw, yooyu moom yooyu moom suñu dëkk ba léegi fi ne nii, boo fa demee noonu la mel.
yooyu da doon faral di am ci
Man sama maam yoroon na benn tàpparka boo xam ne su ko masaa dóor nii, lu mu ci wax suñu borom da ciy ànd ak moom. Yooyu mag yi secret yooyu ñu ngi fi ba tey. Waaye man damaa gëm ñun ñi nga xam ne ñoom mujj gone yi léegi, xam-xam dafa màgg, dafa moderne. Da ngay dem jàngi ko, jàng asraar, xam xilmu nujum, xam xilmu xadat, xam xilmu xuruuf, xam mboolem fànni xam-xam yi, di ci mën a def, di ci mën a dindi, waaw.
Wàllum asraar tey, ni ma la ko mën a misaale mooy ndax danañ dem ba mu yàgg yeneen yu bees ñëwaat ci, comme ñi ngi demee ba yàgg ñu ne yeneen logiciel yu bees wàcc na, machine bi nangam nangam. Ndax lasraar mel na noonu tey, ku ko jàng ba maîtriser ko ba xam ko, ndax dana dem ba mu yàgg am yeneen secret yu ci génnaat yu mu xamul?
Waaw, asraar xam-xam la boo xam ne soo comprendre li nga xam ne mooy asraar dëgg, da nga ciy mën a def di ci dindi, parce que da ngay xam ne comme ni ngay mën a xamee ne garab gi ferñeent yi la am, garab gee lee la am, garab soo ko composé ak jàngoro sàngam lay faj. Tur Yàlla yi ak aaya Alxuraan noonu lañ mel. Da ngay dem ba xam ne aaya sàngam, saa yoo xëyee sa xam-xam da ciy màgg. Aaya sàngam ak aaya sàngam soo ko boolee ak tur Yàlla sàngam, rawxaan sàngam lay jur, nangam lay faj. Saa yoo xëyee sa xam-xam da ciy màgg.
Sidi Mokhtar, xam naa bala ñoo tàggoo rek, ndax loolu bokkoon nañ sax li ñu fi indi, ndax ku la xam-xam ne jamono ji yaa ngi waajal genn màggal gu mag gooy faral di amal at mu jot fii ci Ndakaaru. Ren nga jàpp ko ci 2 février bi ñu jëm ci atum 2019, mu doon màggal goo xam ne si macha Allah, yaakaar naa fépp ci àdduna bi, ku nekk Sénégal rek dégg nga ko, muy bis boo xam ne si da nga koy faral di taxawu. Ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg lan mooy solos bis bi.
Waa bis bi moom, li nga xam ne mooy solo si dëgg mooy bis la boo xam ne bisu bu ñu sant Serigne Touba la, di bis boo xam ne itam dañ koy def ngir jullit ñëpp te ànd koog waa Wakaam gi nga xam ne fi laa dëkk. Daaw ñu defe woon ko fële ci Sacré-Cœur, ren nag xam naa dañ koy def fii ci Wakaam. Ren ñu tudde ko borom Daarul Muxti, Maam Cerno Ibra Faati lañ ko tudde ren. Bis la boo xam ne itam bokk na ci jamono ji fii dëkk bi toll ci wàllu politique ak élection yi ñu jëm ak yooyu, ñu mën a dalal xelu nit ñi, ñu xam ne lépp ci Yàlla la nekk. Ku ne nga xool nit ki la doy, nga dem woteel ko ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, te ñu bañ a yee fitna, te xam ne am réew bu fi fitna jógee ñun ñëpp lay lor.
Bis bi ndax mën nañ xam programme beeg xeet yooyu ni muy demee?
Waa bis bi daal lay am fii ci terminus su 43 bi ci sama kër. Suñu xëyee dinañ jàng alquran, danañu jàng itam xasida. Bu bëccëgee dana am ay bernde, dina am añ. Bu ñu añee ba noppi ba ker gi sedd, ñu daal di def cérémonie bi. Cérémonie bi daal 18 heures lañ bëgg mu tàmbali, 19 heures lañ bëgg mu tàmbale, lu guddi guddi 22 heures mu pare, ñu reer. Bu ñu reeree, sang si nga xam ne fekkoon nañ cérémonie bi ak nit autorité yi, ñu yeewi leen. Bu defee nag ñu daal di commencé li jëm ci guddi gi, muy njàngum xasida bi ak sikrullahi ba fajar, incha Allah. Incha Allah.
Ren mooy ñaata édition nga di ko def?
Ren nag mooy ñeenteelu édition bi ñu di ko def, waaw.
Mooy ñeenteelu édition bi ñu di ko def. At mu jot dafa am benn kilifa boo koy duppee ci.
Waaw, daaw maa ngi ko tudde woon sëñ Moustapha Imam mu Maam Mor Jaara, mu Sëñ Abdou Xafour, moom laa ko tudde woon. Mu Sëñ Abdou Xafour Maam Mor Jaara laa bëgg a wax, moom laa ko tudde woon, mu waa kër Maam Mor Jaara. Ren nag njabootu borom Daaru Muxti laa ko tuddee. Waaw, bis la ma at mu jot dañuy xool kilifa goo xam ne nii exemple la ci yoonu murit wala ci islam, ñu tuddee ko ko.
Waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi. Xam naa waxtaan bi am na solo, ak sa kàddu yu mujj ak ñan ngay woo ci bis bi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp itam. Bis bi daal ñu ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo itam njabootu borom Daaru Muxti gépp ak yoonu murit wépp, bàyyiwuñ kenn. Waaye nag day bis boo xam ne dañ ko ànd ak muriti Wakaam yëpp, ñu nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi ak ñi fa nekkut, ñu ko ak képp koo xam ne rek nit nga koo xam ne lu baax la ñor, ñu ngi lay woo ci bis boobu ngir ñu ànd sant Yàlla, sant Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa bala ngaa wax salaamaaleykum sax, Sidi Mokhtar, sa saar gi ndax jot leen dana yomb, surtout suñ mbokk yi nekk bitim réew, Nit ñi nga xam ne ñëpp dañ lay soxla, macha Allah. Ndax suñ mbokk yi nekk bitim réew ak ñooñu, ndax ñu jot la téléphone rek wala ci comme xeetu WhatsApp ak yooyu, ndax dina yomb? Des fois duñ insisté ci téléphone bi ba sonn te duñ la mën a jot.
Waa, xam nga loolu léeg-léeg mu am, léeg-léeg mu am, waaye nag lu munta ñàkk la. Bu la ñëpp bëggee jotandoo ci benn saa, faaw am ñu la woo ay yoon duñ la jot. Loolu moo am. Itam ñun dafa bëri ay côté yuñ nekk. Dañuy yëngu ci wàllu ñaan, di dimbale nit ñi luñ man ci wàllu ñaan, di itam waa kër Serigne Touba, di yëngu itam ci wàllu daaira yi ak li nga xam ne daf ñu jëmale ci wàllu islam, di jàngale itam, di toog di jàngale asraar, di jéem itam di yaxantul suñ bopp, suñu liggéeyu bopp, ndax man du may nit koo xam ne du ma tënku ci kenn mu yoral ma sama dund gi. Sama dund gi man maa ko yoral sama bopp. Léegi nag aspect yooyu mooy waral léeg-léeg su dajee nit ki mën na laa soxla mu xaw a jafe. Waaye man ku insister rek jot ma, ku ma woo waat ma, su fekkee jotoo ma itam, su ma amee jot dinaa xool numéro yi ma woon yëpp, ma jéem leen rappeler, ku ne ma jéem ko jot, ku ne ma jéem a saafonteeg moom, ku ne ma jéem a waxanteeg moom. Comme nit nag mënta mat. May jéggalu itam ñi nga xam ne ñi ngi may woo mu xaw a jafe. Te itam may fàttali gis-gisu Sénégal yi ci yu bari yoo xam ne war nañ di ci bàyyi xel. Muy léeg-léeg nit woo la 10 fan, Yàlla dogal jotu la, fukkeelu fan ba ak benn mu jot la, yónnee la 100 000 francs ngir di la ñaan loo dara. Xëyaat 2 fan woo la jotu la, mu découragé wu. Wax dëgg Yàlla, ki la woo 10 fan mënulaa jot, léegi jox gi mu la jox xaalisam du tax nga disponible. Xam nga dafa fekk disponible oo, comprendre nga? Dafay fekk disponible oo. Léegi nag soo disponible rek da nga koy mën a rappeler, teg ko ci yoon, fexe ba alalam ba xam ba lim la doon liggéeyloo itam nga mën koo jot. Waaw, parce que ñun amuñu benn yitte ci lekk dërëmu nit, amuñu benn yitte itam ci lekk dara loo xam ne xàq la ci nit. Nit nag moo mënul satisfaire ñëpp, noonu la Yàlla moo bindee noonu àdduna. Waaye man daal su ma sañoon, képp koo xam ne nii woo nga ma di nga ma jot. Képp koo xam ne itam jëflante nañ lu toll na fepp sar, dinaa la jéem lu ma man ak lu ma mën pour satisfaire la ci sa bëgg-bëgg boobu. Manquant yi nga xam ne nag noonu la Yàlla bindee nit, nga xam ne mënut a ñàkk, sama mbokk yi nga xam ne maa ngi leen koy jéggalu, parce que manquant yooyu noonu muy amee ci côté ñun, noonu lay amee ci seen côté. Léeg-léeg nit itam am yéene jox la dara, avance la dara, nga liggéey la nga ko war a liggéeyal, jox ko ko lam la war a mottali itam du ko man. Ba keroog xëy na Yàlla soppi jamonoom, bu ko Yàlla soppi sax mën naa fàtte ne yaa ko ñaanaloon. Du dëgg. Mooy tax yooyu yëpp dafay faral di am ci biir mbir mi. Waaye nag yëpp sant Yàlla la rek, sant Yàlla la rek, parce que li ñu ñor daal te yitteel ñu dëgg-dëgg mooy képp koo xam ne gis nga ñu sam xel dal ci ñun, nga ñëw ci ñun di sàkku ci ñun dara, ñu def luñ man ñu nit pour satisfaire la ci loolu ngay sàkku. Loolu daal mooy suñu yitte. Yàlla ñu ci Yàlla jàppale te dimbale ñu ba niñ ko bëggee, suñu borom kàttanal ñu bañ ma ne ko noonu.